Nga nuyu, dama bëgg nga nuyu.
Xaaral ma jóg, ma ñëw toog.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ci ndigalal sëriñ bi, ñu ngi wuutu sëriñ Babacar Abdoul Aziz bi fi wuutu.
Ñu déglu waay, ñu déglu nag.
Ne waaw, suñu Babacar Abdoul Aziz mi ngi ñaan ñu déglu ko la.
Ñu déglu wax.
Nee na ñu déglu wax.
Ñu wuutu sëriñ Babacar ci làmmiñam, ci làmmiñu xalifa bi ak rakkam yépp, yëkkati kàdduy nuyoo ci munasaba bu tedd bii nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee, liñ ci war a jàng en tant que ay jullit dafa bari. Saxaaba yi dañu toog ak sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tabaski yi ñuy def lan la? Mu ne: sunnatu abikum Ibrahima alayhi salaam, seen sunnas baay Ibrahima la, yal na Yàlla yokk teraangaam. Saxaaba yi ne ko: waaw, bu ñu tabaskee ba noppi, lan lañ ciy am? Mu ne: bu ngeen tabaskee, li ngeen ci am ëllëg moo di xar yi ngeen tëraloon, yéwénal ko te def ko ngir Yàlla. Yàlla daf leen di dekkal, ñu ànd ak seeni béjjén, ànd ak seeni kawar, ànd ak seeni deret, ñu ñëw taxaw nekk ay waruwaay. Ci biir xutba bi, maam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu nee na ku ci nekk sa xarum tabaski bu ëllëgee moom ngay war booy jéggi siraat. Xar mi nga tabaskee, karaw bu ci nekk Yàlla daf la ciy bindal tiyaabu ëllëg yowmal qiyaama. Kon tabaski shairatun min sha'airillah, te Yàlla nee na: wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, ni ko sëriñ bi doon waxe léegi, tabarakallahu, ci ragal Yàlla. Ñett rek mën nañ ko cee jànge ci diggante suñu maam Ibrahim alayhi salaam ak soxnaam suñu maam Hajar ak doomam suñu maam Ismail. Ñett ñi, kan moo ci gën a bàyyi Yàlla xel? Yonent Yàlla Ibrahima.
Ñu may ñu noppi waay.
Nee ñu déglu tuuti waay, déglu tuuti. Man damaa sañ a toog, mu ngi taxaw may taw. Sañ doono xalaatuma ko sax.
Man nga toog nii.
Ah, ma toog, toog, toog kay. Mu bàyyi ko ci yéen.
Yonent Yàlla Ibrahim bi ko suñ borom di jox ndigal pour mu rey ko wala mu rendi ko, booba fekk na moo am 60 at ak 6. Demoon na dem ba yaakaaratul njaboot. Yàlla may ko njaboot. Bi mu demee ba màgg ba war a tekki, géntu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam bu gént lu leen Yàlla di wan la. Yàlla ne ko: sa doom ji nga xam ne da nga koo sopp lool, bëgg ko lool, fooy dem ànd ak moom, mu di la jàppale ci sa mission, dama bëgg nga rendi ko. Mu woo doom ji ba mu ñëw, mu ne ko: dama jot ndigal ci sama borom, mu ne naa la rendi. Mu ne ko: bàyyi, ni ko sëriñ bi waxe léegi, defal li la Yàlla sant. Satajiduni insha allahu min as-sabirin. Du ma onk, du ma jàmbat, du ma yuuxu, defal li la Yàlla sant. Waaye yaay ji itam am na mérite, ndax soxna su toll foofu ci ay at ak doom ni mu neexee, ñu ne la sa doom dañ koy rey. Defe naa ne tey bu doon fii, baay bu wax loolu, dañ naan baay bi yaram bi neexul. Doom ji ne sam papa daf ma bëgg a liquider, yaay ji ne ko sa papa daf la bañ. Waaw, kii dañ koo war a wutal ay garab wala dañ ko war a nangam, ndax xel mi nekkatu fi. Waaye ñoom ñett yépp dañoo ànd nangalu, nangu ndigalu Yàlla. Kon sëriñ bi nee na tabaski liñ ci mën a jële, trio boobu nga xam ne moo ëmb suñu maam Ibrahim, ëmb soxnaam Haajara, ëmb doomam Sayyiduna Ismail, ci nangu ndigal ak topp ndigalal Yàlla. Loolu moom dañ war a doxal, mbokk yi, ci société bi, suñu bëggee pénc mi dox. Crise bii nga xam ne moom la ñuy dund tey ci àdduna bi, ci wàllu yépp nag, ci wàllu pas-pas, ci wàllu jikko, ci wàllu économie, ci wàllu finance, ci wàllu diplomatie, àdduna bi yépp bokk yëngatoondoo, muy fii ci Sénégal, muy ci sous-région bi, muy ci Afrique, muy ci Europe bi yépp tey. Guerre bi nga xam ne moo xew Ukraine tey, diggante Ukraine ak Russie, doomu aadama yi mën nañ cee jànge lu bare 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 bari.
Covid bi nga xam ne moo fi jóge, war nañ cee jànge lu bare bare. Lan lañ ci mën a jànge mooy nit ñi dañoo àgg ci mbeewte foo xam ne yaakaar na ne mën nañoo doxal àdduna bi génnee ci loxol suñu borom subhanahu wa taala. Te yow ci sa biir kër sax ak sa soxna ak say doom, da nga toll foo xam ne da nga naan kenn du ma yaakaar yépp ma, kër gi sama waaw moo fiy dox, ku nanguwul sama ndigal da ngay génn. Ndegam yow yaa am sañ-sañ boobu, waxal waxantuma la ak rabbu samawati wal ard, nga xam ne mooy yilif lépp, lahu maqalidu samawati wal ard. Kon nag mbokk yi, bu ñu bëggee dund gu teey, nañu dellu si ci njàngaleem suñu borom, sayyiduna suñu borom subhanahu wa taala, jaarale ko ci ndawam lu tedd li muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi junj na ko ci biir waxtaanam. Islam bi fi am ci àdduna bi léegi moo di al islaamu suuri aw al islaamu shakli, wa amma tadayyunu al mawdu'i fa yakaadu yakunu munadiman tamaman. Jullit laa, jullit laa, jullit laa, mais li Yàlla def nanguwuloo cee tënku. Waaw, dem nañoo dem ba ni ñuy takkee soxna léegi tënkootul ci lislaam. Ay code yoo xamante ne bii tubaab yi ñoo ko tëral, ñu imposé ñu ko. Code de la famille bii nga xamante ne bii mi ngi ci suñ tribunaux yi ñu di ci attewoo, Mawlaana Cheikhul Xaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko njëkk a dénoncé. Man maa ngi fàttali ko boobu ay ndaw lañu, 1972 wala 71, fii mu ñëw julli jumaa ba noppi ne mbokk yi, bërki démb président Senghor daf ñu woowoon, mu ne moom demoon na, góor gi Thierno Saïdou Nour Tall demoon na, Cheikh Alhaji Mouhamadul Hadi Touré demoon na, Serigne Cheikh Mbacke demoon na, kilifa yu bari fekke woon nañ ko. Bi ñu waxee ba àggal, góor gi ne ko Senghor, loo ñuy doyee? Mu ne ko dama bëgg ñu waxtaane mbirum code de la famille. Góor gi ne ko code de la famille loo ciy wax? Bu dee ci wàllu sëy, Yàlla wax na ci. Bu dee wàllu passé, Yàlla wax na ci. Bu dee yàllu mi wàllu miraas, Yàlla bañ na ko ba bàyyiwu ko sax ci loxo sang bi. Yuusikumullahu fi awlaadikum. Sujet bi, verbe bi di kenn ku dul suñu borom, ndax xam na ne su ko bàyyi woon ak Sayyiduna Muhammad, mën na am ku mu sédd, am ku mu xañ. Ñu ne ko dafa am koo sédd, am koo xañ. Yàlla ne moo koy tawul boppam. Yuusikumullahu fi awlaadikum li zakari mithlu haddil unthayin. Góor ñaar, jigéen benn. Léegi nag alxarakaatu niswiya, waaw, mouvement féministe yi dem nañoo dem ba ne loolu Yàlla waxoon ne góor ñaar, jigéen benn, dañ ko fee wala jëre, ñoo war a bokk yem. Dem nañoo dem ba ne li Yàlla wax ne walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Ku sa boroom kër génn àdduna ngay tënj, bu fekkente ni bii ëmbuloo, bu dee jigéen ju ëmb, tënjam mooy mu mucc. Wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Waaye bu dee jigéen joo xam ne tënjul, mi ngi gis règle, Yàlla nee na na jàpp 4 weer ak 10 fan, muy 130 jours yoo xam ne dafay tënj. Féministes yi dem nañu ba ne tënj boobu dafay tardel jigéen, nañ ko defal écho biiram, bu ci dara nekkul, bu xëyee buñ ko joxee goro na yëy. Mbokk yi, ci ban monde la ñu nekk? Nas quraan yi boo xam ne min xaytu ulamaawul usul yi li ñuy wax nassun qat'iyu dalalati, nga xam ne amul tawil, amul kenn lu mu ci war a mën a changer. Ay jullit yoo xam ne bi dañuy tuddoo comme sama tur wala tudd Fatima, ñooy taxaw ci rajo yi ak télé yi di wax ne loolu jaaduwul. Am na ci jigéen ñoo xam ne ñi ngi défendre, àgg nañ ci yàqute ak mbon foo xam ne dem nañoo dem ba ne li ñuy tudde al zawaajul mithli, waaw, góor ak góor war nañoo mën a sëy, jigéen ak jigéen war nañoo mën a sëy. Te loolu ñu koy défendre ay góor lañu, yemul fii ci Sénégal. Boo demee ba ci al alamul arabi, am na ci ay jigéen yoo xam ne ci loolu la ñu ko def, mën a seen combat ba génn àdduna. Yàlla leen Yàlla yërëm. Kon mbokk yi, li sëriñ bi doon wax mooy ñun ñëpp nañu dellu ci alquranul karim. Àdduna bi, mbokk yi, du kër, ñun ñëpp dañ fiy jóge. Bu ñu Yàlla defalee sutura, Yàlla nañu gudd fan ñun ñëpp, mais fii ak 100 at ñun ñëpp ñu ngi ci biir suuf, ñeneen a fiy nekk, mais ñun jeexal nañu. Te bàmmeel ku fa dugg, mbokk yi, sa kumpa jeex. Nañu dellu ci Yàlla, ñu jéem a dund suñu diine, waaw, jàngal suñu njaboot, yar leen ci diine l'islam. Sénégal ni muy dunde léegi, da ngay dem ba da ngay tiit, yar amatul. Parents yi daw nañu seen responsabilité, xale yi bàyyi nañ leen ak mbedd mi. Waaw, xale yi xàmmeetul mag, war ma amatul. Loolu yépp, mbokk yi, laaj na def ay waxtaan yu bare bare bari ba mën a dellu si yaraat njaboot gi bu baax a baax.
Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla nañ Yàlla boole nangul. Sëriñ bi dafa waxoon ne ci làmmiñam ak làmmiñu xalifa bi ak Cheikh Alxaaji Malick Maodo, ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara jëme ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Tiwaawan, di ay ilimaan, di ay boroomi xam-xam, di ay sëriñ daara. Ñoom ñëpp xalifa bi mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di tàllal loxo mbokko, mi ngi leen di baalu xaq, mi ngi leen di ziyaara. Bu loolu pare, mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara, mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara jëme ko ci alu bayti rasuli sallallahu alayhi wa sallam, njabootu sallallahu alayhi wa sallam gi nekk ci biir Sénégal ak àdduna bi yëpp. Xalifa bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. La way juróom wu tedd wa waxoon Cheikh Alxaaji Abdul Aziz: yaa saadati xubbukum fi lqalbi magruusu bi idni man huwa subuuxun wa qudduusu, naarul mahabbati fi l axshaai muxriqatun ka annani fi jaxiimi shawqi mahbuusu. Góor gu baax gi nee na yéen samay sang di alu bayti rasul, sofeel sopp gi ma leen sopp dafa jëmbatu ci sama biir xol. Dama leen a bëgg bëgg ba cofeel gi dafa mujjee ku nekk safara sax dama lakk te yëguma ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di ci teg njabootu mam Cheikh Alxaaji Omar Alfuuti radiyallahu anhu, muy Cerno Mouhamadul Bachir ak Cerno Madani ak mboolem lu mam Cheikh Alxaaji Omar jaboote, te ñun ñëpp ci lañ bokk. Tàmbulee fii nag ci suñuy dëkkandoo muy Njaasaan, Cheikh Bouna Ama Kunta, dem ba Thiénaba, dem ba Thiès, kilifa yi fa nekk yépp, xalifa yi fa nekk yépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. Jàll dem ba Touba, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak lépp lu ma maharam jaboote. Jàll dem ba Kaolack, njabootu suñu maam Alxaaji Abdullahi Ñas, moo xam Léona la, moo xam Madina la, kilifa yi fa nekk yépp, Cheikh Mouhamadoul Mahi ak Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa bi mi ngi leen di nuyu, di leen tàllal loxo mbokko. Waaw, te moom loolu la dund te loolu la gëm. Amul benn kër bu mu ci tegul tànkam, nuyoonte ak yow, ziyaarante ak yow. Nga am xew-xew, mënoon naa yebal ay ndaw, mais mu déplacé boppam ñëw fekk la fa pour dundal mbokk lislaam bi. Yàlla na ko Yàlla saxal. Fàttewul waa Mbuur, waaw, fàttewul waa Mbuur, njabootu góor gi Cerno Ahmad Baro, fàttewul Madina Gunaas, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp, xalifa yëpp rek. Ñi ngi nuyu waa Yoof Laayeen, ñi ngi nuyu waa Yoof, fàttewuñu suñu dëkk Maam Alxaaji Rawxaan Ngom Paal, fàttewuñu waa Ndar, fàttewuñu suñu mbokki Fuutanke yi, fàttewuñu ña ca Casamance, fàttewuñu kenn. Sëriñ baa ngi nuyu ñëpp. Bu loolu pare, sëriñ bi nee na mi ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal njiitu réew mi. Gouverneur de la région mi ngi fi di Alioune Badara Mbeng, sëriñ baa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Préfet bi dëkk bi mi ngi fi, Alaaji Mamadou Guèye. Commissaire de Diédhiou moom itam mi ngi fi, sëriñ baa ngi koy nuyu. Waa gendarmerie ñi ngi fi, muy Sow ak Njaay, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen taxawaay. Mi ngi nuyu itam maire dëkk bi di Alxaaji Demba Diop Sy. Mi ngi nuyu itam ancien maire di Diagne Sy Mbengue. Mi ngi nuyu Alxaaji Mouhamadul Muxtar Cissé bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéeyu jumaay Tiwaawan ak équipe bi mu ko àndal yépp, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Fàttewul itam ñi nga xam ne mooy presse bi, ñi fi nekk ñépp. Fàttewul presse bi, ñi fi nekk ñëpp, moo xam télévision yi la, moo xam rajo yi la, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, le ministre Abdou Ndéné Sall moom itam mi ngi fi, sëriñ baa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Loolu daal la sëriñ bi waxoon nañ ko ci yokk. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Mbokk yi, nañu bàlloonte xaq, nañu bàlloonte xaq. Yowmal qiyaama bokk na ci li ñuy tardeel ëllëg mooy xaq yi. Da ngay toog tudd nit, dem ci ay 18 am ba mu jeex takk, te li nga koy sikke di ko ko ayibale mi ngi ci yow, nga fàtte sa bopp nekk ci deru nit. Waaw, sunu yaay Aïcha radiyallahu anha toog nag sax.
Nañ déglu mu àggale rek ñu jóg.
Ne ngeen déglu tuuti mu àggale ñu jóg. Déglu leen.
Mbir yaa ngi ci mujj gi.
Mbir yaa ngi ci mujj gi.
Nekkul ci njëlbeen.
Nekkul ci njëlbeen gi, déglu leen.
Te fii mu toll am na solo.
Te fii mu toll di wax nii am na solo lool, déglu leen ko.
Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha toog nag sallallahu alayhi wa sallam, jékki-jékki tudd kenn ci ay nawleen yi suñu sang bu tedd bi dëkkoo woon, muy sayyidaatu bayti nubuwati. Waaw, ne ko sa soxna su ndaama soosu loo koy doyee? Waaw, defe ne sang bi dafay ànd ak moom ci loolu. Sang bi ne ko: yaa Aïchatu, laqad qulti kalimatan law muzijat bi maa il bahri la mazajatu. Kaddu gii nga wax ci sa nawle te nekku fi, wax nga baat boo xam ne sa gémmiñ gaa ngi xonq cur ak deret. Buñ ko sotti woon ci géej gi dana ko xonqal cur, te booba dafa tudd nawleem boo fa nekkul. Kon mbokk yi, nañu baaloonte xaq, nañu baaloonte xaq.
Yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu ca munaajaatam yu kawe ya, ku Yàlla mayoon ñaan la, mu mën a ñaan, xam boroomam, xam paddu yi, xam itam yoon yi muy jaar. Nee na: yow Yàlla, xaq yi dox suñu digganteeg yow, ñi ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko, yow Yàlla, balaa ñu lay wuy si. Xaq yi nga xam ne dafa dox suñuy diggante, maag Xaaji Daaw Góor, maag Alxaaji Pape Youssoufa Diop, maag Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, maag Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, Yàlla dina sama yoon nekku ci. Fay rek. Waaw, ki nga jëw, pour jëw bi wàcc, il faut nga dem ba ne ko bis sàngam toog naa ci palaas sàngam, wax nangam ci sa compte, dama bëgg nga baal ma xaq. Mbokk yi, kan moo ko mën? Ku ko def àdduna bi tas. Góor gi nee na comme que xaq yi mi ngi fi te mënuñu koo defee noonu, ñi ngi ñaan suñu borom mu tibbal ñu ci magasin wu ngëneelam yi, wuutu ñu fayal ñu xaq yooyu te bañ koo jël ci sunuy tiyaaba. Mbokk yi, nañ baaloon te xaq ton sëriñ bi. Loolu kon loolu lañ ci doon yokk. Li ci des mooy ñu dolli góorgóorlu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.